Annulation Noël yi, bon, Noël day am waaye.
Ah, yow loolu nga gis.
Waaw, accord Macky ou bien sans accord Macky itam day am, parce que Noël da dina loo xam ne ça signifie beaucoup de choses si ñun chrétien. Histoire la bu bokk si ñun, te histoire bu réel la, te ku ci nekk xam nañu jaar-jaaru Christa bi. Bon, dina am quoi, dina am lu laal ci mën a wax. Dina am.
Daal loolu nga gis quoi.
Waaye dina am, par force day am, par force day am.
Daal mënu ko teree am.
Waaw, même bu fekkee après day am ay mesures barrières, bon, genre masque yi fii jàppal baal ak gel yi, affaire yooyu, tout ça. Bon, mais day am après loolu yëpp dañ koy respecté, mais day am quoi.
Jaajëf sëñ bi, ziar nañ.
Waaw, ça va bien, na ngeen def?
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ça va.
Sëñ bi, yow la ngay liggéey?
Man damay ñaw quoi.
Ah, da ngay ñëw. Sëñ bi, dañu bëggoon xam exactement ba xam feetu Noël yi nii, mbaa gis nga ci sa bopp en tant que tailleur.
Waa, maa ngi ciy ñëw ay robe, ay commande, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax quoi.
Ah, mais comme année bii nii corona bi yàqaluloo dara par rapport ak année?
Non, man dérangé wu ma moom, parce que ay commande laay am, mu dem ci village yi quoi. Ay Wélingara, Kolda.
Ah ok, léegi yow, feetu Noël yi nguur gi daf ko annulé, léegi yow loo gis ci loolu noonu ak loo ciy wax?
Waaw, mais feebar bi moom doy na waar trop, doy na waar, métti na moom, am na ci ñu métti, waaye mais balaa la rek nañ sant Yàlla, ñaan Yàlla mu gaaw jóge fii rek, waaw.
Mais ci li ko nguur gi annulé, yow loo ci gis yow? Loo ci gis?
Waaw, ànd naa ci nag quoi.
Ànd nga ci?
Waaw, ànd naa ci.
Ah, léegi chrétien yi ñoom it duñ kii?
Waaw, ànd naa ci.
Ñoom it duñu feetu quoi?
Ah.
Man chrétien yi ñoom it
Non, ku nekk li nga sentir rek, li nga boo sentiree feetu nga feetu, mooy mun nga feetu ak sa famille rek, sa biir kër, nga bañ a déborder rek.
Ah, mais yow daal ànd nga ci annulation bi?
Waaw, ànd naa ci.
Waaw quoi.
Sant Yàlla bu wér.
Waaw, tey dañ doon def benn micro trottoir. Waaw, xool annulation fête Noël yi, naka la ko nit ñi gisee ak.
Gis nga grand, ñii nañu bàyyi nit ñi ñu feetu. Ñii bu ñu yàpp nit ñi, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Tawat gii nii bu doon reye fële ne am na fa, mais amut fii, kon ñëpp dee nañ. Ñun lii rayuñu. Nañ ñu bàyyi nit ñi feetu, nit ñi di def seeni événement, ndax ñun loolu la ñu xam. Bu fekkoon ne dañuy dee, dee nañ bu yàgg. Lu sëñ bi wax rek, bu dee day reye, ñun ñëpp nañu yóbbu baax ya kese. Ñii dañoo nekk, ñun daal ñoo ngi ci ginnaaw tubaab yi, ñoom noonu lañ ñu bëgg a def. Te buumu jaam nag dog na, te Serigne Touba dog na buumu jaam. Am déet, jaam amatut. Nañ ñu bàyyi ñu dund aisément, comprendre na? Ay tawat yeeg ñëw ak nii këyëb këyëb, loolu yëpp ay politique la, xeetu politique la. Nañ ñu baax.
Merci waay sëñ bi, jërëjëf. Yow daal looloo nekkoon sa gis-gis quoi.
Mais loolu moom moo am.
Àndoo ci annulation bi quoi.
Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Bu leen neexee nañ def couvre-feu, bu boobaa nag dañuy révolté wu.
Bu ko annulé si biti, ñu def ko ci biir rek.
Ah, noonu la.
Wax bi jeex tàkk. Sama doom ji day bañ ma wax li ma bëgg a wax yëpp. Man moom xam naa ni kenn mënu maa teree feete sama Noël, dama koy feete ba mu neex. Macky Sall moom, xam nga lu ko dese? Takk ñu si buum di ñu watat, loolu dong la ñu dese.
Nekkoon sa gis-gis.
Waaw, pour moi nga Sénégal moom jàmm jàmm woy. Waaw, annulation bu ñu ko annulé arrangé wuñu, parce que musulman ak musulman ak chrétien tey ñoom c'est la même famille, mag ak rak. Oui, mag ak rak la. Boo annulé, yaa ngi sonal keneen ki. Oui, waaw, sama xalaat, waaw.
Du yoon quoi. Du yoon.
Oui, peut-être, waaw, mais xam nga autorité lu mu wax dëgg la, parce que ñoom ñoo ñu gën a jàng. Mais bu dee xel, suñu borom may nañu xel. On est de la même famille, oui.
Jërëjëf waay sëñ bi.
Waaw, non, c'est pas grave.
Oui.
On est ensemble.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Thiaroye Yeumbeul TV. Daanaka dafa ma fekkoon sax sama place mooy lal quoi, di ma laaj annulation bi nan lay dem. Ah, man moom yëguma ko, xëy na nag maa ngi koy soog a yëg, mais Macky Sall su ko defee tamit tegu ko ci yoon, parce que affaire dañuy wax dëkk islamo chrétien, dañuy respecté ñëpp, jox ñëpp cër, ku nekk ni nga topp sa li nga neex, topp sa diine. Waaw, tey ji mënuñu ne tey musulman yi ñoo aye, defar leen seen fête ba mu neex, chrétien yi ñëw di aye, ñu ne non non.
Dañuy waxante dëgg, nañ ko teg si yoon. Suñu bëggee lépp jaar yoon, nañ ko teg si yoon. Te ñun nag pare nañ pour def lépp. Su ko annulé, waaw, ñu ne pare nañ pour jug. Parce que loolu duñ ko sax, juddu Yeesu Christa kenn du ko sàggane. Amul fenn. Kenn du ko sàggane. Juddu Yeesu Christa kenn du ko sàggane. Te ñun nag loolu noonu mu def moom, su ko defee tegu ko si yoon. Te ñun nag suñu njiit yi suñu waxul, ñun jeunesse yi dinañ jug wax. Parce que loolu amul fenn, duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Waaw, moom loolu la ñuy wax.
Donc yow d'accord daal ci annulation?
Non, non, d'accord ma si tey, du man kese d'accord ma si, ñeneen ak ñeneen d'accord si. Waaw, loolu moom duñ ko bàyyi sax, duñ ko bàyyi lu leer.
Ah, ñun de ay feetu Noël fii leen juddu fekk ko fi. Buñ ko annulé nag, ñoom li tax ñu annulé ko, ñun loolu leen xamul, nan ñu ko wax ñu mën koo xam. Loolu rek la. Waaw.
Looloo nekkoon sa gis-gis ci
Voilà, moo nekkoon sama gis-gis quoi. Voilà, parce que loolu loo juddu fekk fi moom, bu ñu waxee dañ koy annulé, li tax ñu koy annulé, il faut ñu yëgal ko nit ñi, mais duñu wax rek dama annulé lii te nit ñi xamul lu tax ñu koy annulé.
Mais loolu du indi benn jafe-jafe entre musulman bi ak chrétien bi?
Non.
Xam ñoom fayte nañ seen tabaski ba pare, ñii aussi voilà, doo ci gis benn
Non, loolu musulman chrétien waruñu see jiw la, parce que état moo joxe loolu. Bu ko état joxee moom, nga xam ni musulman moom ak chrétien waruñu see indi benn jafe-jafe. Dana war a laaj l'état lu tax mu def loolu, mais waruñu accuser musulman parce que état n'est pas musulman.
Métti suñu côté quand même, mais quand même, waaw, ñoo ngi naan Macky Sall war na xam nga gëstuwaat affaire yi quoi. Xam ne benn sant lu am am na ba pare te jeex na ba pare, na bàyyi gars yi xam nga nag si jàmm ak salaam. Waaw, affaire yi jëm mën a jëm kanam maanaam, voilà quand même.
Dëgg la, ñun feet yi fi lañ ko fekk. Ñun ñoo diisee nag, ñoo nekk ci kaw. Ñun moom ay citoyen rek lañ moom. Neen nii rek nañ ci ànd ak ñoom. Waaw kay, ñaan Yàlla mu jeex rek, incha Allah rabi, loolu rek la ñuy ñaan. Rafet na.
Ah, loolu tam du yoon de. Nguur gi tam daa war a bàyyi nit ñi firi. Dëkk bi amul benn corona. Boobu ba tey ñoo ngi teree nit ñi liggéey. Xale yëpp a ngi fii taxawaalu di jaam gën a xam jël alal jàmbur te du yoon. Téye nañ sànce yi bàyyi, kenn xëyatul. Man maa ngi nii bàyyi, mooy loolu. Te ñun bàyyi ay borom kër lañ. Ñun def nañ suñuy feet ba pare, nañ bàyyi njaago yi def seen feet. Noonu la demee, ku nekk soulagé. Wasalaam.
Fête bi moom, réew mi ñëpp ko bokk. Amaana nag moom du mu ci mën a sori ci wàllu woowu, waaye ñëpp ko bokk. War nañoo mën a bàyyi gars yi ñu def seen devoir.
Noël yi pour nga jàppale gars yi, def nañ Tabaski, def Tamxarit, def nañ lépp. Waaye jàppaleel nag ñu ñoom ñu def. War na leen de. Mbaam yi dañ ko fi bàyyi. Affaire yi dañ ko fee dara bàyyi. Du yoon de. Barke Sëñ Bamba, jàpp si, jàpp si. Macky taalibe nga. Gëm nga Rasulullah, gëm nga Yàlla, wala koo gëm? Gëmoo kenn.
Garrett Beats.